Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin ajmahin. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi seetaan site bi di Timis ak com. Sëñ Fallou, yow mi nga xam ne yaa jël si wax ji ak ñi nga bokkal liggéey bi yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp ak fu ñu mën di nekk, di leen siyaare bu baax ci bis bi nga xam ni mooy màggalu 15 mars, de bis boo xam ni ki ko sos mooy sëñ Mouhamadou Lamine Baara Ñang ibnu sëñ Njoogu Mati Ñang, waaye sëñ Baara Ñang ibnu sëñ soxna Xari Buso Ñang, soxna Xari Buso moom sëñ Busoobe. Yàlla dogal muy bokk ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi, àndoon ak moom ca gànnaar ba ci Ceyeen, ak ñëwum fii ci Touba, di loo xam ni sëriñ bee ko ko digaloon mu ñëw fii ci Gédé, rawatina ci pàkk bi dëkk ak nijaayam sëriñ Mbàkke Buso. Bi Yàlla dogalee mu dëkk feek moom nag ba ab liggéeyam di bëgg a mat, muy 1973 wala 72, année yooyu ci li ñu nettali, ci la ab liggéeyam mel ne sunu boroom tabaaraka wa taala da ko wan ab liggéeyam, wan ko tawféex juñ ko ci defal ba ci biir liggéeyam boobu ay jullit wala ay mbokki taalibe war cee mën a xettaliku. Ba mu ca àggee nag ci la waxoon, woote wax ni damay def bis boo xam ni damay amal ay jàng yoo xam ne ci rajo yi laa koy def, daal di wax ni képp koo xam ni dégg na kàdduy jàng yi rek, sunu boroom dana ko jéggal. Loolu ba mu amee tam yëmul ci wax ko, waaye dafa yónnee ci ki fi nekkal sëñ Tuubaa muy Cheikh Abdou Lahad, mu tombe ak xali ak xilaafaam, mu yónni ku ñuy wax Baye Sëñ Njaay Gédé ca moom. Mu doon koo xam ne daana dox seen diggante, daana moo daa dox digganteem ak sëñ Abdou Lahad, waaye ak diggante kilifa yi ko jiitu woon muy sëñ Fallu. Ci la ko yónni, ci ni ñu nettalee, ci wax ko ni ko nanga ko wax, nang ma ko waxal sëñ Baara sa sëñ Abdou Lahad, yónnee ko addiyaa tam addiyaam. Loola mooy sosug bis bi. Kon du bis boo xam ne sax ni ñu baaxoo di màggalal nit rek ku fi bàyyi ko di waaju baax, waaye déedéet, moom ci boppam moo am ngërëm ci boroomam ba yëg ni nit ñi wala liggéeyam bi ko Sëriñ Tuubaa doon liggéeyloo, nit ñi ñëpp mën nañ cee xettaliku. Mu am garantie bit, mu am garantie ci boroomam ak sëriñ bi ko doon liggéeyloo ci taxawal bis boo xam ne képp koo xam ne Yàlla dogal na nga dégg rajo wala nga dox ba agsi, Yàlla jéggal la. Loolu bokk na ci histoire am. Bi mu ko defee nag ba amal ko, ni ñu ko waxee, 2 at wala 3 ci la wàcc ab liggéey. Bi muy wàcc ab liggéey nag, boroom kër gi fii ñu toog muy kër sëñ Sadeex Ñang njëkk ko wuutu di ab xalifaam, moom bi muy fii bàyyi ko da ko wax ne ko: Sadeex, sama bis boobu may naa la ko. Li tax ñu koy jàpp nag 15 mars, léeg-léeg sax mu agsi, léeg-léeg mu wees ko, comme moom rek ci coobareem wala tawféex ju ko Yàlla defal moo doon xool bis bu ko neex mu woote ko ca. Loolu tax amul aada yi ñu naan at mi bis bii ci weer wi wala weer waa, day xool rek sëriñ bi bi mu koy yëkkati waat. Moom sëriñ Sadeex dafa xool bis bi mu amee jekku man koo def, te loola ba mu ko nattee mu tomboo 15 mars gii. Kon lu ci ëpp 15 mars la, waaye nekkul jàpp aada ak nga xam ne ci weer wolof la. Kon loolu ci gàttal la. Bu ko defee nag sëriñ Sadeex moom nga xam ne moom la mayoon bis bi 1980, 81, ndax 73 la sëriñ Baara wàcc, waaye 1981, 82 la koy doog a taxawalaat, ndax bi sëriñ Baara di wàcc fekk na booba sëriñ Sadeex ci tolluwaayam jëkkoogul woon ci mën a yëkkati màggal gi. Waaye nag bi mu ko yëkkati, ndigal sëñ Abdou Khadir la ci am. Sëñ Abdou Khadir la dem, sëñ Abdou Khadir jox ko ndigalal mu wéyal loola. Kon loolu moo waral bis bii am ba mbokki taalibe yépp teew fi di ko màggal, di taasu ci barkeb ngërëm loolee ak tawféex joojee ko Yàlla defal moom sëriñ Baara. Waaye nag sëriñ Sadeex mi nga xam itam moo ko yëkkati ba adduna bi yépp xam ko, ñëpp di ko wuy si di ci barkeelu tam.
Kon noo ngi ci ñaan Yàlla moom itam, gannaaw bu nu fayalee Sëriñ Baara moom yi, mu fayal nu ko moom it lu kawe ak njortam ci diggam ak sëriñ bi ci tawféex ak i ngëneel. Kon daal ci gàttal, bu dee solos bis bi loolu rek la ñu koy màggal nag. Kon ci ndigal loolu rek, ci ni nga ko xamee, jàng alxuraan ak xasida ak Sëriñ Sadikh moomu nag, lii woon ab liggéeyam wala lii woon li bokkoon ci ab liggéeyam boog, moo dafa boole woon jàng alxuraan ak xasida ak sikrullaahi. Su ko defee nag, ñett yooyu la ñuy dundalee bis bi, waaye moom la ñuy dundalee guddi gi. Kon daal Sëñ Fàllu, ci gàttal, ci tënk, ci li ñu nettali, ndax lu ci ëpp fekke wuñ ko, loolu yi daal lañ jëlee ci nettali yi. Kon di ñaan rek sunu borom defal nu tawféex ci barke bis bi, defal ñu ci njéggal, defal ñu ci lépp lu waay di sàkku ci lu baax, sunu boroom am na ko, mu defal ko lu kawe njortam, te may ñu yàgg koo teewee te rafetu fekkin, te lépp nag ànd ak xalifaam bii di Sëriñ Jili Ñang, mu yàgg fi lool ba naal yi nga xam ne moom góor Yàlla gu tedd googu Sëriñ Sadikh amoon na ko, te moom mu am yéene yéegale naal yi, saa borom te fa tawféexal ko ci ba mu àggale lépp. Di jéggulu bu baax, di leen jéggulu yéen ñëpp, di xam ne ndongo bu xeebu la buy wax rek, boo xam ni dafa sukkandiku rek ci liñ ko nettali, waaye di ñaan Yàlla defal nu tawféex ba liy njariñ li te mooy ñu jariñoo ko, Yàlla defal nu ko, defal ko ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.